Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi le xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ak lépp lu mu jaboote. Ci moom la ñuy jaar nuyu xalif généraux yi, nuyu kilifa diine yi nekk ci réew mi, wàcc ci njabootam, nuyu Serigne Cheikh Amadou Seck, imaamu ratib bu Thiénaba, ak imaam yi mu bokkal la grande mosquée ak mosquée yi nekk ci biir Thiénaba yépp. Nuyu Serigne Alsane Ñaana Seck, chef de village ak chef de quartier yi mu bokkal liggéey bi. Jaar ci moom nuyu le premier magistrat de la commune, muy monsieur le maire Talla Diagne, nuyu monsieur Ndiak Sarr, muy sous-préfet bu Thiénaba, nuyu kilifa yi nekk ci réew mi. Waaye du ñu fàtte tam nuyu téléspectateurs yi Thiénaba TV ak internautes yi nga xamee ni saa su nekk rek ñu ngi ànd ak ñun ci liggéey bi. Amaat mbégte teewaat ak yéen ci jataay boo xam ni jataayu diine la, conférence bu mag bi nga xamee ni yàgg na fee am, Jamiyatul Birri wal Ihsan, nekk fii ci biir Thiénaba, muy mbooloo moo xam ni mbooloom diine la. Macha Allah, yàgg nañoo woote conférence bu ñu jullee it ba fan ya ca topp. Tey nag ñuy woote seen conférence bi ñu daan woote, tey mu tombe ak talaata 12 ci weeru juillet 2022, ñu war koo def ca buntu suñu waajur Oustaz Alioune Guèye, mi nga xamee ni macha Allah jàngale la fi nekke woon ak jàng ak jàngale. Macha Allah, yàlla na Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Conférence boobu nag, mbooloo mi nga xam ne ñoom la ñu toogal fii ci plateau bi, ñu représenté mbooloo moomu ma wax léegi, muy Jamiyatul Birri wal Ihsan, muy Oustaz Momar Diop. Macha Allah, moom moo toog ci sama wet. Moom war naa yëkkati kàddu, waxtaan ak ñun ci mbooloo moomu, lan moo ko sos ak mbooloo moomu naka lay doxee. Su paree dina yëkkati woote. Woote bi nag jëm ci kilifa yi dëkk bi ak kilifa yi nga xamee ni ñoom ñoo ŋànk réew mi, macha Allah, muy kilifa yi aada yi. Bu ko defee rek mu woo leen ci conférence boobu. Bu daaneelee, Oustaz Serigne Mbuub mi nga xamee ni macha Allah moom tamit am na ay taxawaay ci mbooloo moomu, moom dina woote woote bu gën a yaatu, woo nag waa diaspora bi, woo waa bitim réew, woo ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo nekk ci biir réew mi, macha Allah, ci conférence boobu. Bu ko defee rek muy woote boo xam ne woote bu gën a yaatu la. Waaye bu daaneelee, ki nga xam ne moom la ñu ànd mu taxawal fi wàllu organisation, muy Serigne Alsane Mbeng, di Oustaz Alsane Mbeng, nekk nit koo xam ne tamit am na ay taxawaay yoo xam ne taxawaay yu yaatu la ci mbooloo moomu. Moom dina waxtaan ak ñun ci wàllu organisation bi, dellusiwaat tamit fàttali ñu programme mu bis bi, ban heure la conférence bi di commencer. Bu ko defee rek muy mbégte moo xam ni dañ koy séddoo ak téléspectateurs yi nga xamee ni saa su nekk ñu ngi am mbégte di ànd ak ñun. Kon kàddu gi mu ngi jëm njëkk a jëm ci Oustaz Momar Diop.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi jàkkaarloog ñun, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di leen nuyu nuyoob lislaam, te mooy jàmmi Yàlla ak yërmandeem ak barkeem, Yàlla na ko Yàlla def ci yéen. Nuyoo bu tedd boobu te barkeel, ñi ngi ciy jiital ki Yàlla jiital ci dëkk bi, mooy sunu baay Alxasan Seck. Yàlla na Yàlla sàmm ko, Yàlla na Yàlla wattu ko, Yàlla na Yàlla guddal fanam te woyefal ab yanam. Di ci teg imaamu ratib Cheikh Amadou Seck, di ci teg ki nga xamante ni mooy chef de village sëriñ Alxasan Ñaana Seck. Di nuyu tamit autorité administrative yi, di ci jiital ki nga xamante ni mooy sous-préfet monsieur Ndiak Sarr, di ci teg monsieur le maire de la commune de Thiénaba El Hadji Talla Diagne. Di nuyoo boobu ñu tasal ñu ko ci Thiénaba ak li ko wër ak li mu boot ak ku leen safoo. Comme ni ko sëñ Jàmme waxee, ñi ngi ñëw tey incha Allah di yëglewaat conférence bi nga xamante ne bii dañ koy faral di amal ci suñu koree ba ca ëllëg sa ak bu ñu tabaski ba ca ginnaaw ëllëg sa ci at mu nekk.
Loolu nag la ko waral yàgg na lool, ndax mi ngi soso woon ci sunu mag al ustaaz Alioune Gueye rahmatullahi alayhi, moo ne woon ci dëkk bi di jàng ka jàngale. Ñu bokkoon ci ay ndongam yoo xamante ni bi dañ doon jàng ci moom, ba Yàlla dogal lañ doon jàng ci moom ñu ciy jéem suñu kemtalaay kàttan di ko jéem a tas comme nam ko doon tase, waaye di ko jéem a jëfe tamit. Loolu moo jur ba suñu at yu mujj yi ci lañu tuddee mbooloo mi Jamiyatul Birri wal Ihsaan. Waaye bu njëkk sax wutaluñ ko woon tur, dañ ko tudde mbooloom lislaam rek. Jamiyatul Birri wal Ihsaan li muy dox si du lenn lu may jéem a jàng diine, jéem koo xam, di ko jéem a jëfe te jéem koo tasaare ci jullit ñi ñëpp. Loolu lay dox si fii ci Thiénaba. Di ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala jàppale ñu ba loolu ñu def ko ci anam ga nga xam ne mooy gërëm la Borom bi subhaanahu wa taala. Comme ni ngeen ko xamee, Oustaz Alioune Gueye moo ko jëkk a jiite. Bi mu fi jógee, Yàlla dogal ñu nattoo ma teg ma ko, ba Yàlla dogal ñu am ay at, daaw ak daaw lu toll ci 3 at. Imam Maam Mor Mbengue xafidahullah, yal na Yàlla at wattu ko, moom it mooy ki nga xamante ni bii actuellement moo jiite mbooloo mi. Ñu ñaan Yàlla la muy def fële ca Màkka, mooy aj gaag taxaw ñay aj, Yàlla nangul ko te delloosi ko ci jàmm. Ki fi waroon a toog tey wuutu ko mooy Mouhamad Alioune Gueye, mooy adjoint yore mbirum daawa, waaye dafa am ngant, loolu ko tey ñëw, ñu wuutu ko fi. Kon mbooloo mi daal ngeen xam ni loolu moo ko tax a jóg. Ñi ngi yëgal bépp jullit boo xam ni yaa ngi jàkkaarloog man baa ngay dégg sama kàddu ni ñi ngi lay woo ci bis boobu nga xamante ni bii aada woo nañ ko di ko def, te muy tombeek talaata le 12 ci mois de juillet, incha Allah, 17h30 la ñu bëgg ñëpp dase daje ci buntu kër Oustaz Alioune Gueye, ñu def ko nañ ko daan defee. Ñaan Yàlla suñu Borom Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir ba lañ ci lu fa jàll rek mu nekk loo xamante ni bii day am ngërëmul Borom bi. Ko koy def nag Oustaz Omar Thioune lañ koy wax, mu dëkk ci dëkk bi, ñu xam ko ci jàng ak jàngale ak tasaare xam-xam. Yàlla na ko Yàlla wattu. Thème bi nag mooy atamassuku alquran wa tamassuku bihi, maanaam alquran ak mooy guñ ci war a mooy, incha Allahu ci loolu la war a waxtaanee. Di ñaan Yàlla yóbbu ñu ceeg jàmm, di ci woo ñag ñëpp. Waaw, alhamdulilah, comme niñ leen ko waxee, bokk na ci liggéey yi nga xamante ni Jamiyatul Birri wal Ihsaan dina ko def, boole ki jàng ak jàngale ak jéem a jëfe la nga jàng, jéem koo tas. Waaye point bu am solo mooy volet social, ndax yaakaar naa ni kuy suivre Thiénaba TV gis ngeen ay intervention yu baree baree bari yoo xam ni lu jëm ci social la Jamiyatul Birri wal Ihsaan dugal ci loxoom, lu jëm ci dëkk bi ak loo xam ni génn dëkk bi. Di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala Yàlla nangul ñu te nangul leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasula. Mbokki àdduna bi, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ah, xam naa di sof rek suñuy kàddu fi Oustaz Mor daaneele. Xam naa day xaw a jafe lool pour ñu jaar fi mu jaaroon. Dañuy doyloo rek ci li mu wax ci kilifa yi. Xam naa di tuddaat rek suñu xalif général Baye Alxasan Seck, di ko ñaanal wér, gudd fan, di ko ñaanal imaan, di ko ñaanal istiqaama. Xam naa liñ ma sant ci ma woote ci national ak ci wàllu diaspora bi, ñu ngi woo mbokk yépp. Képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ñu ngi lay woo ci conférence bi, incha Allah, le 12 di mardi bi di ñëw. Association yi nekk ci dëkk bi, mouvement yi, ñëpp ñu ngi leen di woo. Bu dee ci côté bi nga xam ni ci la ñu féete, muy waa diaspora bi, ñu ngi leen di woo ñi nga xamante ni bi ne ñoo nekk Espagne, ku mel ni ñoom sëñ Ndagga Ibrahim, sëñ Omar Dieng, ñoom sëñ ñoom Gora Mané, Bu dee ñun ñi nekk Italie, suñu papa Alpha Faye, ñu ngi leen di woo. Bu dee ci France, suñu rakk Babacar Mbuub, ñu ngi leen di woo. Dama daa wax lu bare bari sama mbokk yi nga xam ne ñoo bokk activités yi, di leen wax ni leen oustaz yi bu ñu gën a brave ci sonn ci traité ay thèmes ak ya ca aju. Ñun ñi nga xam ne ñu ngi ñuy yaakaare dara, conférence yi dafa am lu mu laaj, ay dépenses yu xaw a am doole la laaj. Kon nag foofu làmb poos bu baax, ñu ngi leen ciy woo, di leen ci xaar, ndax fi ne àdduna toll na foo xam ni lépp loo bëgg mu jëm ci kanam, il faut nag ñu nangoo joxe, financer ci yoonu Yàlla. Kon foofu ñoo ngi fay insister, di woo ña ca kaw ak ñi nga xam ne ñu ngi ci suuf, bu kenn xeeb dara, parce que Yàlla aussi xeebul, yéemul. Waaw, bu kenn joxe 50 000 ba tax yow mi yor 1000 francs nga ni du ma joxe 1000 francs, am na nu muy demee ci Yàlla sax, sa 1000 francs boobu la Yàlla gën a xool. Kon nag ñu ngi woo mbokk yépp ñu gën a taxaw ci côté boobu di participer, incha Allah. Participation yi dara lu dul benn locomotive boo xam ne dañoo bëgg mu dem ci kanam. Mooy démb ñun ñëpp jàpp naa ni woor nañ Arafa. Toll na ay jamono booba, defe naa réseaux sociaux yi ni mu demee nii demee wu ni mën nay jàll ba àgg, da nga koy jàppe inaperçu wala ñu néew ko doon xam. Waaye fi ne ci liggéey mouvement islamique, liggéey nañ ci liggéey bu rëy boo xamante ni bii ne ci seeni groupe WhatsApp, bépp moyen boo xam ne am nañ ko rek, di nga dégg sëriñ sa di ca jàngale ni Arafat kat képp ku ko woor, am nañ yaakaar ne Yàlla dina la baal bàkkaaru at mi weesu ak at mi dëgmal. Nga xam ne ñu ngi éveillé waat conscience su nit ñi ci lépp lu mën a doon. Loolu rek mooy rôle mouvement islamique ci lenn lu nekk. Yonent Yàlla Muhammad jàngale ko, ñu fexe ba population yi jotti, ñoom it ñu teg ca seen tànk di jéem seen kem kàttan. Kon daal ci gàttal, en résumé, loolu dañ doon jéem rek ak tëlee wax lool nag. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal bu baax. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki Thiénaba TV, seen mbokk Alassane Mbengue mooy wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi kilifa dëkk bi, Baye Serigne Assane Seck. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara, di ñaan suñ Borom subhanahu wa taala, yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla may ko wér. Waaye di ci teg imaamu ratib Serigne Cheikhou Amadou Seck, di teg nuyoo bi ci loxoom, mu wàcce ko ci imaam yëpp ak ñi nu bokkal jàkk ji. Waaye di nuyu bilaal yi aussi, di teg nuyoo bi ci loxol sunu baay, Baay Góora Mbeng. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara, di ñaan Yàlla may ko wér, guddal fanam. Bu ngeen déggee sunu kàddu nag, xam ni lislaam xewleeti na. Muy journée bu ñuy def boo xam ni dañ koy def chaque année. Bu dee korite, ñu ngi koy def korite ba ca suba ga, waaye bu dee tabaski, ñu ngi koy def tabaski ba ca ginnaaw suba ga. Muy mbooloo moo xam ni di Jamiyatul Birri wal Ihsaan, mbooloo moo xam ni dañoo tënku ci jàng ak jàngale. Sunu waajur wa, rahmatullahi alayhi, Oustaz Alioune Guèye jiite woon ko. Ñu ngi ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala, yal na Yàlla beesal yërmandeem, yal na ko Yàlla dëkkal aljana firdawsi. Ñuy woote nag bis boo xam ni mi ngi tombeek mardi 12 juillet, buntu kër Oustaz Alioune Guèye, 17h30. En tant que ku jiite organisation, mi ngi leen di woo, di leen yëgal bis boobu. Waaye di ci woo rawatina sama mbokk yi nga xam ni ñoom laa seqal organisation bi, ku ci mel ni Aliou Mar Seck, ku ci mel ni Ibrahima Ndiaye, Baye Kane ak ñin ko seqal ñëpp rek. Ñu ngi leen di woo, di leen yëgal bis bi, di wax ni bëgg nañ daal bu mardi, incha Allahu rabbi, 8 heures pile ñu daje buntu kër Oustaz Alioune Guèye, indi matériel yi, bâche, chaise yëpp ñu indi ko. Bëgguñu yëfi naaje, waaye ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp, association yi ci dëkk bi, ASC yi, ñëpp rek ñu ngi leen ci woo, di leen ci tàllal loxo bu baax a baax. Bëgg daal ngeen ñëw bu teel a ñëw, ñu jàpp ci yëf yi, doxal ko mu dox. Waaye di nuyu tamit imam Mamor Mbeng au passage, palaasam laa nekk nii, bu fi nekkoon mooy toog fii ca Màkkatal Mukarrama. Yal na Yàlla nangul ko ak ajam, waaye nangul ko mboolem jullit.
Yàlla indiwaat leen ci jàmm, waaye nangul leen seenug jaamu Yàlla. Kon daal, képp ku jàkkaaroog man wala nga dégg sama kàddu, mooy sa invitation. Ñu ngi leen ci woo, di leen ci tàllal loxo, mardi 12 juillet, incha Allahu rabbi, buntu kër Oustaz Alioune Guèye, 17h30, incha Allahu rabbi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk jullit yi, kon woote baa ngi noonu, muy wooteeb conférence su Jamiyatul Birri wal Ihsan, war a am talaata 12 ci weeru juillet 2022, ci buntu kër Oustaz Alioune Guèye, fañ ko daan defee. Dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ne Oustaz Momar Diop wax na ko ci mbooloo moomu, nan la tënkuwoo ba dugg ci wàllu volet social bi nga xam ne mbooloo moomu mu ngi koy def, mu nekk lu ama am solo, macha Allah. Yàlla na Yàlla fay ci barke yonent bi. Waaye woote na tamit woote boo xam ni woo na kilifa yi réew mi, waaye woo na kilifa yi dëkk bi, macha Allah, jëkkee ko ci Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na fi yàgg te wér ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi mu daanelee moom Oustaz Momar Diop, Oustaz Serigne Mbuub mi nga xamee ni tey moom ca bitim réew la nekk, waaye mu ngi ci biir mbooloo mi, kon moom yëkkati na ab woote woo waa bitim réew ñi nga xamee ni macha Allah ñoom la seqal. Dégg ngeen ni mu ko limee réew par réew: dem na Espagne, dem na Italie, dem na France, waaye dugg na ci Europe, waa Europe yëpp fàttewul kenn, macha Allah, ak ñi nga xamee ni tamit ñoo nekk sax ci zone Afrique, macha Allah. Dégg ngeen tamit woo bi mu leen woo ci wàllu social, wàllu def te Yàlla rek tax, macha Allah. Yàlla na Yàlla fay ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz Alassane Mbeng ci wàllu organisation, moom tamit ma ngay woo ña nga xam ni ñoom la ci daan àndal démb ak barki démb, soññiwaat leen rek ngir ñu mën a teel a jiitu ca place ba. Lépp loo xam ni war nañ ko faa organiser wala war nañ ko faa def, ñu def ko fa balaa mbooloo mi di ñëw. Ki nga xam ne nag moom mooy def conférence bi, wax nañ ko, Oustaz Momar Thioune la ko, Oustaz Omar Thioune, ñu baal ma, kii def conférence bi kon Oustaz Omar Thioune la, macha Allah, nekk koo xam ni tamit yaakaar naa ni mas na ko faa def ay yoon, mu nekk ku fasa, ku mën a waxtaan. 17h30 mooy heure bi ñu joxe. Te nag damay wax ni Jamiyatul Birri wal Ihsan, ñoom bu ñu la waxee 17h30, kon da ngay jàpp ne rek 17h30 ci la oustaz ba war a, ci la conférencier ba war a commencé conférence ba. Kon yow boo ko bañee tardé dara rek, bu ko defee kon ñëw war ngaa ñëw balaa heure boobu. Kon ñu ngi soññiwaat mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo bëgg a assister ci conférence boobu, ñu jéem a respecté nag waxtu wi. Di jaajëfal mbokku téléspectateurs yi nga xamee ni saa su nekk dinañ am mbégte di ñu gunge ci jataay yu mel nii. Moussa Ndiame Gueye nag moo àndoon ak yéen ci woote bi, waaye gunge woon na ko Serigne Talla Sarr ci caméra bi. Joxante dig daje incha Allah yeneen i jataay. Jàmm ak xéewal ak sutura, Yàlla na Yàlla def ko Moussa Waan baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.